Que du jox du nuru ni ay pexe la.
Yaa yor justice bi, waaw.
Non, s'il vous plaît, imam.
Allez-y.
Est-ce que du nuru ni ay pexe dañuy def pour génne ko? Yow nga jàpp ni bu doon yow la, da ngay pexe pour mu bokk.
Non, waxee Waxee ma foofu.
Ndax nekkuñu ci pexe? Mais man maa lay laaj.
Waaw, moom laa wax, ma ne waxee ma foofu. Maanaam fi may waxee pexe, su doon maa am sañ-sañ laa bëgg a wax.
Loolu laa lay wax ni. Dafa am ku yor sañ-sañ nag.
Waaw, déglu ma, déglu ma, déglu ma, ma wax la. Justice moo am sañ-sañ. C'est pas l'exécutif.
Ok, kon c'est bon.
Mais comme justice ak muy exécutif, xam nga li ma bëgg a wax boog, ma rectifier ko.
Voilà.
Sama yéene man, en tant que homme politique, jaay doole bii Ousmane Sonko ak Pastef di jaay te ma xeeb ko trop, dem ak ñoom élection duma leen laa bëgg.
Voilà.
Ñi ma leen loolu da ngeen di wax rek.
Man loolu laa bëgg man. Jaamaarloo ak ñoom gañe leen laa bëgg man. Ngir seen bombe torche yooyu ñu doon def, bu ñu eggee ñu xam ne manque la puso lañ ciy bés mu peer. Man loolu laa bëgg man.
Mais dem ngeen ay élection, génn nañ ci local, génn ci législative.
Ca fa ma nekk de duma naa leen fa.
Ah non, mais xam nga li ma lay
Waaw, moo tax Pam Ngagne, xam nga fi may waxee mooy.
Waaw.
Xam nga waxuma ci lu réel. Li réel bi mooy tribunal daan na ko.
Waaw.
Ousmane Sonko mënul bokk élection 2024. Loolu mooy lu réel.
Loolu ngeen yaakaar. Mënu leen fi organiser élection yu Ousmane Sonko bokk.
Waaw, c'est vous qui faites la loi.
Loolu wax naa la ko fii te.
Alors maintenant Maintenant loolu passé nañ ko.
bàyyi ci xel.
C'était pour wane ne li ñuy ngandal nii ngandul seen Pastef boobu, communication rek ngeen nekk taal ci réseaux sociaux yi, ay influenceurs rek yooyu ngeen nekk di use mind ñi ngeen mën a use seen mind, mais la majeure partie des Sénégalais gor ñi ak li xew.
Nañ wax ci solution yu génn réew mi ci guute gi.
ak seen projet.
Yi ngay wax ni c'est des détails.
Imam, bàyyi ko imam, bàyyi ko mu wax soxlaam yow itam.
Gis gis nga Mënu ko tere sax te bu ñu demee ci deuxième phase dina xam ne li muy def mën naa ko.
Li ngay wax ñu ngi lay déglu, imam. Voilà. Waaw.
Dama ne kenn xañul Khalifa Sall. Bokkoon na seen yeewu bi